Tina procès day faaw mu am ci diggante Sonko ak Adji Sarr. Tribune yéen kaay moo ko wax. Las yéen kaay ni ko tegal foofu sa baaraam. Adji Sarr day démb ñëw na ci tribunal bu Ndakaaru, mel ni nag ab star bu cinéma. Moom Adji Raby Sarr ma ngay ree, ajee ngay joxoñ baaraam naan oui au procès. Gaaya wër ko, ñenn ñi du ko yuuxoo, ñeneen ña naan kon Adji Sarr yow la ñu àndal. Ajee ngay talal loxo wa di nuyoo, mel ni star boo xam ne dafa génn gisi fansam. Tribune yéen kaay ne Adji Raby Sarr day fa mu nekkoon jógu ca, te la mu waxoon bawu ko. Xamle na ni Ousmane Sonko moo ko sàkku ñaari yoon diggante 2020 ak 2021. Ndeye Khady Ndiaye ne ko déet, aji waxal dëgg, Sonko masulaa violé. L'Observateur ne démb kay tàng jéer la defoon ci bureau doyen des juges. Adji Sarr tuumaal ba tuumaal Ndeye Khady Ndiaye ne ko dëgg-dëgg Ousmane Sonko ci boppam dafa mel ni sax moomam Sweet Beauté, ndax nag lu ko neex la fa doon def, te yéen ñaar yaag moom wóoluwuma leen. Ca la Ndeye Khady Ndiaye pétaaree ci kawam. Vox Populi ne ma moom kay Ndeye Khady Ndiaye dafa mujjee wax Adji Sarr ne ko kii ndax sama aji ma xamoon la, aji soppeeku nga, nekkatoo xale bu jigéen ba ma xamoon, teey réglé lool. Dëgg-dëgg Adji Sarr xàmmeetuma la. L'Observateur ne Adji Sarr tourné ni Ndeye Khady Ndiaye yow ci boppam da nga maa intéressé wul, porté wu ma la plainte it, Ousmane Sonko moo ma sàkk, moom laa porté plainte, te damaa bëgg nag ñu jàkkaarloo ma ak Ousmane Sonko ci bureau juge bi. Adji Sarr wax na ñaawteef yi amoon Sweet Beauté de, ak itam façon bi nga xam ne noonee la leen Ndeye Khady Ndiaye doon maaseloo góor ñi. Yéene kaay bi ne man Ndeye Khady fa mu toogoon jógu fa, nee na Ousmane Sonko deful, yëgul, tinul, ndax ca foofu di Sweet Beauté kenn mënu faa violé kenn. Maître El Hadji Diouf toñ-toñal Ndeye Khady Ndiaye, mu wëlbatiku ne gees maître yow ci boppam violeur nga. Aha, ca la coow la tàmbalee ci biir bureau juge ba, ñu fay werante werante yoo xam ni maar day taali diggante Ndeye Khady Ndiaye ak maître El Hadji Diouf ak yeneen avocat yi. L'Observateur ne ma naka la avocat yu Ousmane Sonko toñ toñal Adji Raby Sarr ngir bëgg xool nag lees jubul ci waxam googee. Adji Sarr dafa noppi ne leen dootuma waxati, man daal la may xaar mooy ñu janoo maag Ousmane Sonko fii ci bureau juge bi. Vox Populi ne loo ci mënti dégg tàng na yàgg na, audition jàkkaarloo bu Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye tàng na yàgg na démb ci bureau doyen des juges. Libération ne ba bii ba ñuy mujje tàggoo ñang ñuy xamal ni gaa yaa nga ca tribunal jàkkaarloo. Le témoin yéen kaay mel ni ku naan man Ndeye Khady Ndiaye dafa mujj sax faf doyal sëkk, ndax nag ay attaques yu metti la maître El Hadji Diouf jor ca kawam, boole koog ay kàcc Adji Raby Sarr yoo xam ne tax na ba Ndeye Khady Ndiaye dafa mujjee yuuxu di jooy, jooy yu metti la jooy ni ki démb ca bureau juge ba, ndax lañ ko tañ-tañal la àttanul. Rax ci dolli na gaa yi di wax loo xam ne yéen kaay bi ne ma soree na ak dëgg. Critique yéen kaay ne loo ci mën ci déggit maître El Hadji Diouf fa mu jàppoon bàyyiwu fa, xamle na ni yàgg bawul yoon, te yàgg-yàgg mbir yi dina leer, te mi ngi leerandi ci bile dossier. La ëppoon solo ci mbir mi def nañu ko, la ca des nag mooy woolu Ousmane Sonko daal di koy déglu ngir mën a nag dem ci procès. Tribune yéen kaay ne wax naa leen ko de, atte mënta ñàkk ci bile mbir, procès faaw mu am ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Professeur Aliou Tine ci L'Observateur ne dëgg-dëgg coow li dañ cee war a bàyyi commentaire, bàyyi nag yoon mu daal di def liggéeyam. Fi mu toll nii coow li politique nañ ko ba kenn xamul jamono ji ci réew mi fooy féetee. Nit ñi sonn nañu, tàyyi nañu ci bile coow, te boo moytul nag dina mujjee foo xam ne gaa yi fooge wun woon ko. Ku jàpp ni la amoon mars mën naa amaat ci réew mi, yaa ngi juum, ndax ku ci nekk ci ñaari parti yi xam nga feem woo nga nar a feccee, ndax ku ci nekk jàngaat nga jàngaat mbir mi nan nga ci war a doxalee. Nañu bàyyi nag di tiital nit ñi, nañu bàyyi di xoqatal nit ñi. Réew mi dund na loo xam ne ca mars mësu koo dund, te bu ko dundaa téeméer day taali mën naa am. Coowal Adji Sarr Ousmane Sonko li dañ koo war a gérer ak toute responsabilité. Professeur Aliou Tine mooy wax ba tey ci L'Observateur. Juge bi nga xam ni moo koy atte am na ci wàll, média yi am nañ ci wàll, waaye itam politiciens yi nga xam ne ñoo nekk ci combaxtalu coow lii am nañ ci wàll, même ci kaw nguur gi am nañ ci wàll. Coow lii dañ ko war a xool nees ko dakkalee, yóbbu ko yoon, yoon dong am ci wàll, ñu bàyyi ko. Warta am parparloo bi le coow. 14 bakkan jot na cee rot, doy na sëkk na ci yoon dong képp wax, ñeneen ñi noppi. Réew mi quotidien mel ni ku naan maa ndax noppi ci gile coow dina yomb, ndax nag képp ku ci daal di taqee ñu ngi lay dundaloo jaxan na ma. Capitaine Touré mi nga xam ne ab gendarme la woon, nekkoon ca boppuk coow la, keroog ba mu génnee wax dañu koo rajo ci gendarmerie, ñu ne deeta waay capitaine defi formation am, dem ci IAM am contrat am di fa jàngale, ñu fexe ba dàqalu ko ca IAM googee mu nekkoon. Alerte ne waaw dañu koo dàqalu de moom capitaine Touré, ndax nag direction bu IAM dañ leen xamal ne dàq capitaine Touré wala ñu nangu seen agrément bu leen ci gënal nañu def. Capitaine Touré ne mënumaa tere ay junniy ndongo jàng, te mënumaa tere it IAM am la mu daan am. Moo tax nag dogal bii merew ci benn yoon l'école ba, waaye meram nga day du yàgg. Alerte ne ma capitaine Touré ci saasi lu ëpp 20 million la ko xale yi dajaleel jox ko moom capitaine Touré. Même ña ànd ak président Macky Sall ci nguur gi daal dina ñuy mere bu baax a baax jëf ju ñaaw ji nga xam ne jëf nañ ko capitaine Touré. Cheikh Bamba Dièye ne lii ñu def capitaine Touré ñaaw na, salte na, mesquin na, yëfu woyu dëgg la ñu def ci kaw capitaine Touré ak soxor ak iñaan. Source aanee élection locale yi day jub si na, waaye ku nekk ak na ngay tojee sa bopp ak jërax. Yéen kaay bi daal di may xamal ne ci peggam moom président Macky Sall day ma ngay transhumé loo ay nit, waaye Yewwi Askan Wi it ña ngay andi ay nit ci seen biir. Ndella Madior Diouf ñëw na ci ñoom. Maire.
Bu Mbàkke woon Abdou Mbàkke Ndaw ñëw na, Abdou Baara Dolli Mbàkke ñëw na ci Yewwi Askan Wi. Waxtu wi nga xam ni it Benno Bokk Yaakaar ma ngay dajale ay parrain, dem ci média yi di waxtaan ak neexalaate. Ñoom waaye Yewwi Askan Wi ñu ngi ci seenu ruq di dajale. L'exclusive yéene kaay ne ma président Macky Sall kay feem yu yees la wuti ca paaya paaya ci boppam. Léegi ñoo koy dajaleel ay parrainage. Moustapha Niass la jiital ca Kaolack, mi ngi am 82 at. Robert Sagna ñu jiital ko ci Ziguinchor, mi ngi am 80 at moom it. Sidiki Kaba la ñu jiital ca Tamba, am na 71 at. Idrissa Seck ñu jiital ko ci Thiès, am na 61 at. Amadou Ba la ñu jiital ci Ndakaaru, am na 60 at. Mamadou Talla ca Matam am na 60 at. Mansour Faye ca Saint-Louis am na 56 at. Ahmed Diallo, coordonnateur gox yu bees, ne ay paa yu ami sët ci réewum Sénégal ñoo xam ni ñoo war a nekk médiateur di defar li yàqu. Paa yooyee la ñu jiital, bàyyi ndaw yi. Waxtu woo xam ni ñi ngi bëgg nag ndaw yi jox bopp président Macky Sall. Dëgg ji mooy délégué régionaux yu président Macky Sall yi ñoom ñëpp jege nañ wala ñu passé retraite, te ñoom ñoo ñee dañoo jàpp seen bopp ne ñoom ñooy ëllëgug réew mi. En tout cas Macky Sall ëllëgëm, L'Enquête quotidien ma mi ngi ko teg ci Ndakaaru day. Président Macky Sall dara gënu koo yitteelu dul Ndakaaru jël Job Sangomar. Abdoulaye Mbow ne soppi lii am Ndakaaru du yomb de, te président Macky Sall sax ku mu takkal tubay ngemb laa lay xaar, ndax teg la lu yàgg nga mel ni ku ko muur. Loolee la président Macky Sall dul nangu tey, du ko nangu ëllëg. Sud Quotidien ne ma Assemblée nationale day ña ngay waajal ngir yokku nag député yi. Gannaaw 15 député diaspora yu nu yokku 2017, juróom-ñaar député yeneen yu yees daañu leen dugal ci Assemblée nationale. Mu bàyyi lim gi 165 yóbbu ko ci 172. Bàyyi ba tey sunu wér gi yaram mu daal di nërmeel. Le Quotidien, Le Quotidien ne coowal Astu soxna li de ba tey jeexagul. Liggéeykatu maternité ba nekk ca Louga ci boppam ñoo daal di boycotté, nee ñu duñu nekk bayub saraxu kenn. L'info yéene kaay ne lu ci mënti am, Diouf Sarr daal taqal na leen. Nee na nag faatu gii mënoon nañ koo moytu. Tribune ne waa SAMES day nee ñu duñu nekk bayub saraxu kenn, duñu nangu nag ñu yóbbu leen ci njombaxtaluk coow loo xam ne lay njiit njaag ci bopp ba ca kaw nguur Sénégal gi la. Système la goo xam ne bu santé bu réewum Sénégal màgget na, ma ngay nërmeelu, baaxul, santul Yàlla, te responsable système bi du kenn ku dul président de la République. Waa SAMES ci Tribune yéene kaay ne moom président Macky Sall ci boppam moo leen di tayleeg askan wi. Saa bu jafe-jafe amee mu xas leen ba ñu ràpp, bàyyi askan wi yeggali seen wàll. Moo taxit docteur yi ci réew mi nee ñu ñoom ak seeni njaboot day pare nan ngir xeex bu baax a baax ñaawteef yi nga xam ne ñu ngi koy teg seenu ndodd. Ndax nag boo demee ci réew mi, spécialité bu ne benn médecin moo fa nekk. Bu fanaanee opéré guddi gi, dafa war a xëyaat yendoo xool ay patients yoo xam ne duñu comprendre ne dëgg-dëgg nguur gi moo deful la ko war ci santé bi. 24 heures yéene kaay ne loo ci mënti déggit, gaa yi nee ñu Abdoulaye Diouf Sarr ci boppam moo war a tekki ndombal tànkam. Moom Abdoulaye Diouf Sarr ci Dakar Times ne loo ci mënti déggit, système santé bu réewum Sénégal day am nay jéego yu bëri yoo xam ne président de la République Macky Sall daal dina ko ciy def. Direct News ne coow li dëgg-dëgg mooy yëg-yëg ak wax ju neex. Loo ci mënti dégg, Direct News ne wax ju neex sarax la. Tambacounda gii rek, Direct News ne ma 115 ci soxna ñàkk nañ seen bakkan ci 2021 gannaaw gi doon mucc. Sud Quotidien ne ma booy daaneel naa la xamal ne tey jii mooy aljuma ju mujj laataa ñu soobu ci pak yemook jullit yi daal di nekk ci koor. Moo taxit monseigneur Michael Banax nee na chrétien yeeg jullit yi nañuy bokk seeni mbégte, waaye tam nañuy bokk seeni naqar. Lii mooy ñoŋal réew, waaye tam mooy ñoŋal ab askan. Lu ci mënti am, yendu leen ak jàmm, mbokk yi.